Chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com, comme niñ koy defee saa su ne ci seen biir émission Un tour chez, tey nag dañu am mbégte ak contentement seeti benn femme bu féroce kuy jaay ay bagages yoo xamante ne ni mooy loolu ak sedd bi nii moom xam naa ne dina leen war a mën a intéressé. Léegi nag dañ koy nuyu balaa ñuy tàmbali waxtaan bi. Khadija, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Jaara. C'est madame Diagne, borom Khadija Séduction. Maa ngi nuyu samay mbokk, di nuyu samay client, di nuyu ñi nga xam ne ñoo gëm Khadija di jënd ak moom, di nuyu Sénégal yépp.
Ah, ñu gis ni Khadija ñëw nañ fi, fekk fi yu baax. Ñu bëggoon xam ñan ñooy gën a jënd Khadija, célibataire yi ñooy gën a jënd wala marié yi ñooy gën a jënd?
Célibataire yi, marié yi, parce que damay wax ni marié bu fi toppatoowul jëkkëram rek, célibataire bi toppatoo ko. Moo tax damay wax souvent marié yi nañuy téye góor ñi bu baax ci biir kër yi, def seeni feem, di def yu baax, di nemmali kër gi ba mu neex, te it boole kook set. Bu ko defee góor gi du dem fenn, day toog sa wet H24.
Ak sedd bi nii, est-ce que ñu ngi lay song bu baax?
Bu baax a baax, macha Allah, ñi ngi sant bu baax. Ñi ngi jënd ci cuuraay yi. Am nga fi mu toll nii moom période cotonte la, comme dafa sedd, mbàjj bi moom faaw mu lay jege. Boo ñëwee Khadija daf lay jox yu baax yoo si pompe, bu ko defee xet bi day gën a neex, ngeen di mën a gën a mën a sàngu.
Ñu ngi nii nag gis fi yoo xamante ne nii, ñu ngi nii gis fi yu doy waar. Yéen a ko gisandoo nii. Ñu bëggoon xam yii nii, Khadija, pour lan la tamit? Lii pour wérd la wala pour fola wala?
Waaw, pour wérd la, parce que per la bii moom pour wérd guddi la, pour xale bu góor bi wala waa ji. Même xale jigéen sax dañ koy takk pour bégal seen gaay yi tamit, mais dafa rafet ci ndigg. Ndigg jigéen warul wéet, daa war a am ay per, boo yëngatoo ñu xam ni yëngatu nga, wala mu am chaîne. Mais ndigg daal kenn du ko bàyyi mu mel ne bu góor moom, franchement. Waaw, chaîne yi moo nekk nii, wala nga def per bi.
Yaa ngi nii, chaîne yi.
Per bi.
Man moo dàq.
Yëpp rafet.
Mbay yaa ngi xool de, mbay yaa ngi xool. Ñu gisaat fi yeneen nag pañe bi, bëggoon nañ xam tamit pañe bi pour lan la, nga expliquer ñu yi ci nekk.
Pañe bi ay bagage la, maanaam ay poudre la, ay ceeb ndiir, ay nopp, ay pour waa ji toog sa wet foo toll. Bi tamit ay nopp la, bi ay poudre yoo xam ne pour raxas sa bassin ba mu set, ak ay yeneen secret daal mu ngi fii si biir.
Nopp bi pour lan la, nopp bi?
Waaw, xam nga góor ñi parfois il faut nga nopp leen ñuy toog sa wet, daf siy baax.
Kon xale, kon jigéen ñi dañuy ñëw di ko jënd.
Waaw, dañ koy jënd bu baax, waaw, ñu ngi koy jënd bu baax a baax a baax, ñuy ñëw di jënd.
Est-ce que yaakaaroon ni tamit am na yeneen feem yoo war a def lu dul di jël sa jëkkër di ko nopp tamit? Est-ce que loolu tam wóor na, Khadija?
Xam nga tamit noob garaawul, parce que bu fekkee loo xam ne naturel la, amul problème. Xam nga njàppantaan moom ku nekk xam na ko, lu waaye gàtt dégg-dégg xam ne njàppantaan méchant wul. Man je crois que nga nopp sa jëkkër si herbe moo gën nga koy nopp si sëriñ, parce que xam nga bul xam rek conséquences yi. Mais lii c'est naturel la, danga koy def avant ngay tëdd ak moom, day tax fu mu toll xelam di nekk si yow, loolu dara nekku ci.
Waaw. Koy def avant ngay tëdd ak moom, loolu moom nan la demee tamit, Khadija? Khadija, li nga wax nii c'est trop vague, ah.
Soo Da nga koy raxasoo, waaw, da nga koy raxasoo bala ngaa dem ak waa ji.
Ah, da nga koy raxasoo.
Bu ko defee day def fu mu toog rek, bu nekkee bureau ba wala fu mu mënti nekk rek, xel bi day nekk si yow. Waaw, raison yooyu moo tax ñu def ko, te tout est naturel, base naturelle la, te it lu baax la tamit nga fexe ba téye góor gi ci kër gi moom, noo ko mën a defee rek baax na, tous les moyens.
Bii nag pour lan la bii?
Bi tamit fas la, bi tamit fas la, daa am nu ñu koy defee. Léegi boo ko jëndee dañ lay jox mode d'emploi bi nga def ko, mais c'est très efficace. Gars yu bari ñu ngi ko fiy jël si, te it lu baax la. Am nañ tamit yoo xam ne pour vierge la, pour boo bëggee nekkaat vierge, delluwaat nekkaat jànq.
Kon loolu am na nii nga dem def lu la neex ba mu neex la, nga ñëwaat nii am yoo utiliser, nekkaat jànq mel ni nga meloon.
Fermé la, waaw, ba nga tëju daf ciy baax. Parfois tamit xam nga bàyyi ko noonu rek moom, bu ñëwee jaar mu jàll du ci neex, il faut mu xaw a dëgër tuuti, daf ciy neex. Góor ñi dañuy bëgg genre mel doolu doolu, waaw.
Bii nag, bii maa ngi ko gis de mu xaw a huilé tuuti, bii moom dafa huilé moom.
Waaw, dañuy am ay lubrifiant yoo xamante ni gars yi dañ koy soxla. Am na ñenn ñoo xam ne il faut ñuy laal lubrifiant, daf dañ koy soxla. Am ñoo xam ne moom jarul lubrifiant. Dañuy am façon lubrifiant yu bari nag, importé bi dañuy am yoo xam ni yu jóge États-Unis yu baax sax nag, ay produits yu baax la ñuy am.
Bii nag ni mel ni saabu ah.
La genre tàngal dañ koy lekk, caramel la, pour boo bëggee nekk femme fontaine. Xam nga am na genre.
Lan mooy femme fontaine?
Femme fontaine mooy jigéen buy tooy, parce que am na jigéen ñoo xam ne dañuy gaaw sèche, dañuy gaaw a wow. De ce fait da ngay utiliser yoo xam ni Ak lu mel ni ay aldanke ceeb yooyu, soo ko dee naan daf lay raxas ba pare dafay baax ci yow, ba pare daf lay jox xet bu neex. Xam nga jigéen moom dafa war a set ci biir, set ci biti, te yooyu nag dafa bokk ci hygiène jigéen. Ngay def say herbe yu baax di ko naan, mu lay raxas ba pare di la jox xet gu neex.
Lii daa mel ni karité la ah.
Waaw, bii karité la, bii dañ koy dàmp. Yaa koy dàmp.
Da ngay dàmp, fooy dàmp?
Non, nañ bàyyi foofu moom, dañ koy dàmp.
Non, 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 damay laaj karité parce que karité laa fi gis ah.
Karité bi dafa ànd ak neb-neb, da nga koy dàmpal monsieur. Pour monsieur la, da nga koy dàmpal sëñ bi, defal ko ci massage.
Khadija, doy nga waar de. Ay jigéen yéen a ko déggandoo ah. Kii mooy Khadija Séduction. Lii pour lan la?
Bii savon la, bii savon bu pour fermer la, day tëj moom tamit. Xam nga rek jigéen ñoom dañu bëgg luy fermer, luy tëj, luy jegele, luy genre yooyu daf leen neex. Souvent jigéen ñi dañ ko fiy laajte lu baree bari, parce que nag loolu moo doxal réew mi. Xam nga jigéen ñi moom faaw ñu ciy boole tëj beeg yooyu ci la.
Khadija, lii di mel ni lii comme sunguf.
Poudre ndiir lañ koy wax. Danga koy lekk wala nga boole ko ak meew nga naan ko. Su fekkee Ak meew nga naan ko noonu ak ndox bu tàng, c'est que daf tax nga am plaisir daal, ça veut dire day tax nga am envie.
Lan la lay def?
Waaw, nga am jigéen ñoo xam duñu am envie, bii boo ko naanee daf lay aider, da ngay am envie. En plus da ngay nekk beneen façon jigéen daal guddi googu noonu.
Lii nag?
Boobu tamit.
Lii lan la?
Pour xatal la tamit, gis nga petit grain yi sew moo ci nekk.
Kon daal dafa mel ni fii yi xatal moom moo fi ëpp.
Non, pas du tout, am nañ lingerie.
Yi xatal, ñan ñoo koy gën a jënd, Khadija? Ñan ñooy gën a jënd xatal? Célibataire yi ñoo ko gën a jënd wala marié yi ñooy gën a jënd loolu?
Moo koy jënd de. Sénégal fi mu toll nii, marié, célibataire, ñëppay jënd xatal, surtout les mariés nag. Mariés yi dañuy jënd xatal bu baax a baax, c'est que xam nga am na jigéen ñoo xam ne bu ñu amee benn doom, ñaar, dañuy ubbeeku. De ce fait il faut nga xaw a defaraat sa bopp, te jigéen warul bàyyi ndiku bàyyi noonu boppam. Mooy loolu daal moo waral góor ñi di chercher ailleurs. Il faut ngay xaw a mën sa boor ci côté boobu noonu, bu ko defee.
Lii lan la?
Boobu nepp-nepp la, ay boule nepp-nepp la moom tamit. Gis nga rek même effet xatal daanaka yi ci ëpp loolu la, bu dul xatal di noob wala ay cristal menthe, genre yooyu rek moo fi nekk. Boobu tàngal la. Ba peñe bi li fi nekk dafa bari. Peñe bi moom beneen affaire la, lañ jaay peñe bi laal la de, peñe bi boobu àdduna la.
Man daa pañe bi man jaaxal na ma, pañe bi daa yaatu ah.
Peñe bi lépp ci nekk. Am nañ ay menottes, parfois nga monote xale bu góor bi ci kaw lal bi tamit.
Mënote ndax wóor na?
Bien sûr.
Léegi boo ko mënatee caabi bi réer, fan nga jëm?
Non, caabi bi du réer, du ko réeral, da nga koy teg foo koy xoolee, mu koy xool, yéen ñaar ngeen koy gis. Mais parfois tam tur bi day changer, ku góor ki monote la, yooyu yëpp ci la. Mais yooyu bi ay sexe, ay jeu de sexe yu neex la yoo xamante ni jigéen ñi war nañ koy def souvent ci néeg yi, bañ a am complexe. Am nañ tamit ay ice pour massage, am nañ ay yeneen affaire. Li tamit ay massage la. Am nañ tamit ay huile de massage yu neex yoo xam ne mën nga ko defal waa ji fépp, day dem fépp massage bi. Yaay xool fu la neex nga massé ko fa. Bii bougie la. Parfois am na góor ñoo xam dañuy am envie ku leen lakk yooyu noonu, danga koy taal di ko lakk waa.
Khadija, ma rey waaye lakk kay, lakk nga wax de.
Lakk la boobu lakk.
Ñu gisaat fi beneen panier encore ah. Xam naa panier bi moom dañu doñ kumpa, foog ñu xam li nekk ci panier bi.
Waaw, yi ay baala, ay collant dañ koy sol. Bii always lañ koy woowee, moom tamit même effet, day xatal. En fait ñun dañu bëgg, man daal dama bëgg yooyu noonu daal. Bii boule brésilienne lañ koy wax, xam naa ñu bari xam nañ ko. Mi ngi def effet bu grave moom bokk na ci produit yi gën a dox instant bi nii. Boobu vibreur la, bi bougie massage la, danga koy taal muy tàkk, huile bi si génn ngay defee massage xale.
Yii nii xale jigéen dañu ñëw di ko jënd nii ah.
Xale yi jigéen dañuy toppatoo seen jëkkër yi ak seen copains yi, dañu bëgg lu baax ah. Ba pare yi jëw fii def shopping daal dem def seen yu baax a baax rek, lu ci mën a ñàkk. Xam nga jigéen moom daa war a mën borom. Bi ay carte Kamasutra la, 54 position moo si nekk. C'est très intéressant nga koy def ci néeg bi. Waaw, lépp lépp est permis. Yi tamit ay Listerine la pour changer sa xetu gémmiñ si l'envie te tente. Xam nga rek parfois mu bett la fenn, nga war a mën a changer odeur gémmiñ bi, dibi beeg yooyu noonu. Bii nga ciy def. Bii vibreur la.
Vibreur bi pour lan la? Lan lay def quoi?
Vibreur bi mën na dem si fu baree bari, mën na dem si ku jigéen, mën na dem ci ku góor tamit. Yaa bëgg xam fu boo bëgg mu vibrer rek nga teg ko foofu, foo bëgg foofu vibrer si ku góor ki rek.
Vibreur bi lan la lay def? Lan, ban effet lay def quoi? Lan laa bëgg xam, ban effet.
Neex, parce que xam nga vibrer, luy vibrer moom foo ko teg moom mooy loolu, dafay vibrer boobu.
Mais est-ce que mën nañ xam ba xam yii nii amul, du am ay effet secondaire comme ça, ay infection wala dara?
Non, amul effet secondaire, amul infection, parce que lépp naturel la, herbe la, plante la, kon du lu garaaw, poudre la, tout est bio, lépp bio la. À part loolu yi moom c'est déjà ñu bari xam nañ ko, dañ koy fekk ci pharmacie yi sax. Dafa nekk ay produits yu baax, ay si tamit yu baax la. Am nañ tamit yeneen façon produit yoo xam ne yëpp daal pour néeg bi daal xumb te neex daal moo ñu fi tax a toog.
Mais cuuraay yi, man cuuraay laa fi gisagul tamit. Khadija, foo teg cuuraay yi?
Ay cuuraay yu
Khadija, dafa mel ni lii ay cuuraay la de.
Bi cuuraay la, bi poudre la, poudre gowe ñu koy wax gongo, dafa neex, danga koy takk ci sa benn morceau. Jeeg ji xam nañ yi bi.
Gongo sama ñoom maam ya mu ngi am ba tey.
Waaw, dañuy defar gongo. Khadija day defar gongo yu neex, di defar gowe saaf boo xam ne moo koy defaral boppam. Bi gowe saaf la, mais bu neex trop. Am nañ tamit bant càdd, dañ koy def, dañuy jaay les 3 pots à 30 000 pour l'instant. Sedd bi nii dañuy def promo, dafa dañuy boole 3 yëpp di ko jaay 30 000, nga xam ne dangay am 3 façons cuuraay. Khadija yooyu leen defar ci décembre bi ak yeneen promo yoo xam ne loo jël ci boutique bi rek am na réduction.
Gis ngeen yi ah. Mbéyke ba yaa ngi xool rek, est-ce que doo jëndal madame tamit? Khadija ah, xool ngir xool xale jigéen dina lay dundee sedd bi. Khadija, li nga yor si loxo bi nii, lii lan la nii?
Waa, lii ay robe yu rafet la. Parfois nga war a mën a def benn danse bu am jom ci néeg bi rek pour monsieur di la xool ngay def fecc noonu. Yi tamit ay manteau la yu ànd ak ay paañ ah traditionnel, ñu boole la ci manteau bu sexy boo xam danga koy mën a sol moom tamit, daal di def jaagar jaagari, taal cuuraay, dem ñëwaat, ah wane sa feem daal. Def si baax. Xam nga ñun jigéen ñi dañu bari salañ salañ, il faut monsieur bu wàccee rek toog ci kër gi, mu am lu ko fi téye, mu am xet yu neex yu ko fi téye ak yenn déguisement yoo xam ni boo ko rombee rek mu daal di laaj. Gis nga yi ay paañ la, dañ koy woddoo nga, très sexy, très rafet. En plus day ànd ak ay affaire, day ànd ak ay perle. Buñ la koy jaay dañ la si booleel perle yi, ay paañ yu nice yu rafet. Am nañ tamit ay deux pièces yu sexy, parce que am na ñoo xam ne bu tubaab bi moo leen di dàqal bu simple bi, dañ leen di defar ay deux pièces yu nice yoo xam ne marque lay doon, te it boo ko solee monsieur dina kontaan. Ak ay pyjama yu rafet coton, ay pyjama 6 pièces, 5 pièces, ak ay drap de lit coton yu baax, ay couette yu baax yi sedd bi moom couette yi def siy neex. Daal lay jaay lalaale nag boo def ci lal bi, dañuy def lalaale yu neex, poudre yoo xam danga koy suy ci matelas bi avant ngay lal drap bi, bu defee dafay bàyyi xet bu neex ci néeg bi. Ak ay fer yoo xam ne feru dànq lañ ko tuddee, dañ koy xooj ak parfum, danga koy boole ak say fer daat koy takk, moom tam daf lay jox xet bu neex, kaw lal bi day neex, monsieur sax day xeeñaale neex.
Mais monsieur bu xeeñee neex, bu demee bureau mbaa duñ ko tamit joxoñ tamit?
Non, dañuy xam ne dafa am jeeg bu baax rek. Man damay wax ni jigéen dëgg day suur jëkkëram buy liggéey. Bu monsieur waree xëy, day jël yére bi teg ko ci ànd bi, te sa fet fu mu romb day xam ne kii jeeg la bàyyi ci këram. Xale jigéen duñ ko ñemee tendance. Waaw, noonu ngay def.
Kon daal yow maanaam ku la ñeme daal kenn du tendance sa jëkkër.
Déedéet, te monsieur day toog sa wet de chaque jour bu wàccee, dangay dem ba sonn sax ne ko doo dem sa copain yi, bàyyi ma tuut ma xaw a xappi tuuti. Loolu daf ciy am. Client Khadija yi mën nañ ma seede. Aha.
Ah, kooku nag mooy Khadija Séduction. Khadija, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak client yeeg mbokk yeeg xarit yi.
Maa ngi kontaan ci ñëpp, surtout les clients Khadija Séduction yi, samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm. Di leen wax décembre bi moom dara du yomb, promo baa ngi nii, na ñëpp ñëw. Ah, boo ñëwee ñu jaay la en même temps fa la réduction ba nga kontaan. Mois de décembre lañ nekk, kon boog nag jéggi renouveler waat bagage yu baax yi, changé waat néeg bi, changé garde robe yi, defaat yu bees tàq. Da ngay ñëw ci Khadija nag mu jaay la, wàññil la, jaay la 3 2 pièces 25 000. Khadija rek mooy def yooyu.
Kon ñoo ko déggandoo. Ah, ñu nekkoon fi nga xamante ne ni mooy Khadija Séduction, laaj ko ba xam ñu ngi ñëw ci sedd bi, ñu ngi ñëwuñu ci sedd bi. Ah, célibataire yi gën a jënd wala marié yi ñooy gën a jënd? Ah, moo tax gis ngeen yii nii ñu tàggatoowee ko. Ah, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon.